Jàngat bi ma am ci combat bi mooy lii mooy la défaite de trop.
La défaite de trop.
La défaite de trop, parce que Gris tamit kenn waru koo humilier comme nii quoi. Jël bi moo gën a yomb ci carrière am.
Wallaahi.
Dañ koo kal wéeru ko mu jaaxaan, te kal bi sax amul doole.
Amul doole.
Zarko sax gëmul woon loolu. Da ko doon déséquilibré rek, mais lii mooy la défaite de trop.
La défaite de trop.
Lii moom wax dëgg Yàlla moom. Mieux vaut arrêter quoi.
Mieux vaut arrêter.
Ah waaw. Parce que yow kii la daan am na say booy écrit yoo xam ne sax bu nu góorgóorloo war nañoo mën a bëre ak moom.
Dëgg la.
Te ni mu ko daanee tamit da koo humilier.
Da koy humilier.
Waaw, defet nag neexul. Parce que Gris xam naa daj na lu métti ci combat bi, waaj na, préparé na, te lii bett na ko. Xalaatul woon lii, te Zarko da ko piégé.
Da ko piégé.
Parce que man wax naa ko démb ci ay interview yu bari ne leen Zarko li mu wax bu dee dina ko def, du baax si moom. Bu gëddee Gris, daw song ko sànjaafu combat bi. Gris dina ko dóor, tuuse ko, yàq lambam.
Yàq lambam.
Te Zarko garde bi mu yor noonu, Gris mën na koo dóor bu dawee xaru. Mais su jëlee temps tey ba naxante ba jàpp, mën na def li mu bëgg a def. Parce que li mu doon woo Ëllëgu Zarko moom ay buntam yëpp ubbeeku la, kenn mënatu koo bañ.
Mën na def lu mu bëgg a def. Léegi ëllëg Zarko si làmb fan la jëm?
Waaw, kenn mënatu koo bañ nag, dëgg neexul.
Am na ñuy wax Zarko Eumeu Sène.
Ah waaw, mën na ko may Peut-être Eumeu Sène mën na maye sens.
Am na ñuy wax Zarko Eumeu Sène.
Parce que Eumeu Sène instant yi fi mu toll mooy bëre.
Mooy bëre.
Booy nii ku ci jug di lappe lappe, mën na la may sens, daal di for ci yow weccit, mayaale la xaalis.
Mayaale la
Parce que amul benn booy bu mu poj te jël buntu. Pour Alioune Seye, pour moom, pour keneen ak keneen, comme ni mu ko defalee Sa Thiès. Eumeu Sène mën na bëre ak booy yëpp ndax dafa maasee ak ñoom ci taxawaay.
Mën na bëre ak Dëgg la.
Ba dafa doon mbër moo xam ne bind anaconda la yor.
Dëgg la.
Mën na bëre ak ñetti génération.
Ñetti génération.
Waaw, champion.
Seen ci mukaay mbër a ngoog.
Waay.
Waaw, ci mukaay baa ngoog, ci mukaay baa ngoog. Loo siy wax? Da nga yow da ngay toog sax si biir cumukaay bi.
Cumukaay baa ngi nii.
Cumukaay baa ngi nii.
Li ñu war na def lépp def nañ.
Waaw.
Préparé nañ.
Waaw.
Entraîné nañu. Ñëw nañu daan daan.
Waaw, dëgg la.
Dañuy jëli démb rek andi ci tey.
Waaw.
Dañuy wax ni bu tey naqari démb neexoon na.
Démb neexoon na.
Ñaanal ko Yàlla jàmm rek. Mu jénn jénn ba rafet rek.
Ma bàyyi.
Mu jénn jénn ba rafet.
Dëgg la.
May ay rakam nu ñëw.
Dëgg la.
Parce que course bu ñëw nga diw mal, Yàlla mayu ko kenn.
Mayu ko kenn, dëgg la.
Gris Bordeaux ndam lu nekk jox na ko waa Fass. Bu nu xeex.
Bu ñu xeex.
Bu nu xuloo.
Waaw.
Mais xam nga ni neexut.
Neexut.
Parce que loo xamante ni daanaka léegi mu mat 14 at yoo xamante ni gisuñu ndam.
Waaw.
Te ndam Yàlla rek moo ko yor.
Jërëjëf.
Nañuy muñ nag, ànd ak Yàlla rek.
Waaw.
Bagage yaa ngi ni.
Waaw.
Tuuroo nañu. Sangu nañu. Échauffé nañ.
Waaw.
Def nañ lépp.
Bant bi nag xanaa du dem.
Waaw, bant bi Dinaa ko yóbbu sàkkete ko bu soobee Yàlla.
Xanaa moom mooy moom.
Dañ ko yóbbu sàkkete ko.
Bant bi.
Waaw, gars yi ko indi woon buñ koy sàkkete ko rek.
Sàkkete ko rek.
Amul problème, mën naa ko sàkkete la.
Sëriñ si ak làmb, sëriñ si.
Sëriñ si ak làmb.
Waaw.
Lii la waaye mën a wax.
Waaw.
Boo xoolee ci Diène Kaïré ak Fils de Balla, xam ne entraînement dong moo wóor.
Waaw. Waaw.
Bëree la ko daane ak doole.
Waaw.
Doole jàpp songale.
Waaw.
Muy bëgg a jug mu fekkaat ko fa. Àggale ko.
A ànd eggale.
Entraînement dong moo wóor.
Gris Bordeaux.
Zarko nag.
Waaw.
Agsi na.
Agsi na.
Agsi na. Ku ko jëlul, da nga koo ragal dong nag.
Fu mu jëm? Waaw.
Prouvé na. Li ma koy conseillé daal mooy mu gën a bis naa ci làmbam.
Waaw. Am na ñuy wax moom Eumeu Sène.
Moo Eumeu Sène combat la. Eumeu Sène ëpp naa xalaat.
Waaw.
Muy toog di année blanche.
Ah.
Waaw, te man ñaari journée yi bu ma sañoon nu tëggu.
Ñu tëgg ko.
Eumeu Sène, Zarko.
Waaw.
Pokola Balde, Mor Kankang.
Pokola Balde.
Mor Kankang.
Mais yaay jinnay lamb.
Waaw, Mor Kankang.
Waaw.
Wala bu loolu mënta nekk, ama neex comme que dafay nekk di jommal gone yi.
Waaw.
Nu jox ko Pokola nu xool ba xam.
C'est face to face Franc Ama Baldé, man damaa jommi.
Non, combat boobu boo bëggee dégg-dëgg, jaay na boppam.
Waaw. Jaratul.
Tey jii gars yi mën nañ kuy ñibbi.
Waaw.
Nu jox la sa billet ni la ba def sangam.
Jeex na.
Parce que lamb ji jaay na boppam.
Ah. Siteu nee na moom lamb ji.
Siteu sax na ñoom Aziz Ndiaye, mais Siteu ku jara def attention la ci moom, parce que fi mu toll dafa am ay mbokk ci lamb.
Ah.
Nekkatul koo xamante ni day ñëw ci biir géew nu koy jàpp ci gàllaaj di ko waye di loo.
Déedéet.
Te mi ngi màgg ci lamb ndànk ak ndànk.
Waaw.
Ku ñëw bëre ak Modou Lo, tenir ko en échec.
Waaw.
Ak Modou Lo ni mën a bëre ak xeex bi ci moom.
Tenir en échec Lac de Guiers 2.
Tenir ak te ñooñu ñëpp kenn jàpp ko ci daan.
Déedéet.
Te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk daje nga ak Balla Gaye.
Waaw.
Waaye Balla Gaye nag moom daa neexut a takk fenn.
Daa neexul takk fenn.
Waaw, moom Man sëñ Fallou laa tudd.
Tur bi nan la? Sëñ Fallou, jërëjëf.
Waaw, giri sama xarita.
Waaw.
Yàlla dogal nu daje woon Tiwaawan kër Badou Ndiaye.
Waaw.
Muy sama wëlëre.
Ndeysaan.
Man li may ñëw làmb bëriwut.
Waaw.
Mais nag làmb moom dama koy siifur.
Ndeysaan.
Waaw. ku ko xam la.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Mais Fils de Balla tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw.
Tey jommal na ma de.
Si Fils de Balla.
Ah.
Tey bëri na combat boo xamante ni mën na ko
Tegu si yoon.
Mën na ko yóbbu fu nekk.
Fu ne.
Mais Fils de Balla ak Moussa Ndoye war nañ mën a bëri.
Jërëjëf, yaa xam làmb waay.
Combat bu neexee nga noonu.
Yaay làmbaloog sëñ Fallou.
Léegi am na combat boo xam ne bëgg naa ko.
Baal ma de. Mooy kan?
Ñaari imam yi. Mbay guy gi ak Soq.
Mbay guy ak Soq.
Ak Soq, ñaari imam yi.
Lambaloog waa ji wax na lépp de.
Waaw, wax na lépp.
Sëñ Fallou de, sëñ Fallou de fa.
Moo résumé na, wax na lépp.
Wax na lépp.
Lépp teg na ko ci yoon.
Lépp teg na ko ci yoon.
Combat yi mu wax sax dafa yanu maanaa.
Eumeu Sène Zarko.
Eumeu Sène Zarko jaadu na. Waaw, war na koo mën a may sens.
Waaw.
Soq Mbay Guy gi war nañoo mën a bëre.
Soq Mbay Guy gi war nañoo mën a bëre.
Ak ban la waxaatoon?
Mor Kankang ak Pokola.
Ak Pokola.
Laa ilaaha illallaah, wala ama neex Pokola.
Wala Ak kii ah ama neex am na ñaabu ndaw.
Mais ama neex am na ñaabu ndaw.
Ñoom ñaar ñoo war a bëre 4 avril.
Waaw.
Waaw, wala Mor Kankang Pokola wala kii. Waaw, loolu lépp mu wax.
Ana Boy Niang?
Mbër mi ngi fi, mi ngi ci jàmm, mi ngi waaj.
Wër na.
Waaw, mi ngi tane nag.
Mu ngi tane.
Mi ngi góorgóorlu, mi ngi tane, mais dugalagul guérison beeg yooyu.
Dugalagul guérison bi.
Mais ñi ngi ci daal.
Jërëjëf.
Ñi ngi ci, ñi ngi préparé, ñi ngi waaj. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla tamit gën a yokk ko.
Yéen a ngi waaj.
Gën kaa may gudd fan ak wér ak tawfeex bu baax, parce que moom combat bi mu jël day combat boo xam ne foxoj sax waroo koo am di ko bëre.
Jërëjëf. Franc Ama Baldé jeex na de.
Franc Ama Baldé moom maanaam dafa jaay boppam.
Jeex na.
Waaye nag li gars yi yaakaar buñ jàpp ne loolooy am de. Franc diis na, am na doole, gëm na boppam.
Waaw.
Mais combat bi Ama da cee jël décision bi mu jëloon ci Malick Niang. Décision bi mu jël mooy maay bëre sama combat, xaw ma conseil, dégluwuma nit, doyloo ma nit, sama bopp laa doyloo ak damay daan Franc ak dama gëm sama bopp.
Nan nga
Parce que combat waaw doole ju wér lay indi.
Waaw.
Waaw, ak xeex bu wér. Ak fu mu ko jàppee def action bëreeg moom. Parce que Franc da mbër moo xam ne daa mbapat.
Bëreeg moom.
Te il est compétitif.
Daa mbapat.
Te nit ku am boos, dama koy faral di wax. Man ci Franc rek laa ko gis, dafa am doole ba am boos. Ba pare du caaxaan, ba pare daa xeex te day lëlu, day entraîné, daa gëm boppam, daa tarbi yu Modou Lo ba am.
Dafa am doole. Ba am.
Topp ko di ñaan xaalis ak di si booru. Da koo won boppam, won ko fulla ak fayda ak jom.
Ñoom ñaar nan nga leen gisee? Seen forme
Ku nekk yaa ngi ci état d'esprit. Mais Ama na gën a yokk contact gi rek ak coffre physique bi. Gën koo ubbi.
Gisoo ne Ama dafa énervé?
Ana non, du cadre énervé sax, day jaay boppam rek. Ama Ama bis bu koy énervé loo waa dootul amati.
Day jaay boppam. Dootul amati.
Ndax Malick Niang nee na ko matoo kilo, matoo libre.
Waaw.
Moom Modou Lo signature nañ fi lu xotteeku.
Waaw.
Loo xam ne lii doy na waar. Moo keneen ak keneen, kon du tey jii lay doog a am bés bu mel nii.
Dëgg la.
Xëy na Franc dafa daanoogul.
Waaw.
Ak nekk ci fougue de jeunesse am ak amagul defet.
Waaw.
Te lamb boo amagul defet mën ngaa jàpp sa borom ne yaay sunu borom.
Jërëjëf.
Doo gëm ne mukk yow mooy loolu. Doo gëm ne nit dina dox.
Jërëjëf.
Mais daal maa ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, Iba, di gërëm waa Thiès ak sunu waa kër sama baay.
Jërëjëf.
Waa kër sëñ Ablaye ñëpp maa ngi leen sant, leen gërëm.
Jërëjëf Lambaloog.
Pokola bu baax, di ñaanal mbaru Thiès yeeg mbaru Pikine yi, di sant masha Allah sama xarit ak papa ak Zumbu. Zumbu bu Grand Dakar, Zumbu. Maa ngi koy gërëm di ko félicité bu baax.
Merci.
Ay.